Mbokki Sénégal, mbokki Dakar, mbokki Rufisque, Modou Fatou Couture, fépp foo ko wax ci diwaanu Tëngéej, ñu ne la xam nanu ko, xam ci jëmm ji nga xam ne moom mooy madame Guèye, di styliste bu mag bi, di modéliste bu mag, di yëngu lépp lu jëm ci wàllu style et mode, jëmale ko ci hommes et femmes et enfants. Ma ne Modou Fatou Couture nag, mbokk yi, képp koo xam ne nii daagu nga ba ne fa dagaj, sa xol dana sedd ci lépp loo fay wuti. Bu dee ci wàllu bijou, ci wàllu sac à main, ci wàllu chaussure de classe, ci wàllu cheveux naturel ak lépp luy rafetal jigéen, di ko taaral, di nes nesal ab deram, muy savon de corps, crème de visage, lait de corps, loolu ci madame Guèye la fekk baax. Mu rax ca dolli nag ak ay innovation, ndax foo waxee xees pecc weex tàll, ñu ne la madame Guèye mooy borom. Mu am xeetu liggéey bu mu koy liggéeyee, mélange yu mu koy def, ba képp koo xamante ne nii tey diw nga ko ci sab der, ni nga bëgg mu mel lay mel, xees pecc weex tàll tey nes nes yi. Ma ne ñépp ñu xam madame Guèye, saa suñu xëyee ñu ngi daw di rang ci palaasam, ndax ku fa yegg si sa aajo faju. Mu nekk fii ci Tëngéej, ci Ndar gu ndaw, en face tunnel bi. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 225 00 82, muy styliste bu mag bi nga xam ne saa yu ngeen jëflanteeg moom seen xol sedd. Bu ngeen amee sens su dugg ca biir place ba nag, lépp luy taaral jigéen, lépp lu bokk ci seeni baax baax, da ngeen ko fa fekk. Bu dee ci wàllu couture, amu ci morom. Lépp loo xamante ne ni tey jéeg yaa ngi koy sol day jongoma, bu nu ko dénkee madame Guèye, mu defal leen ci lu kawe seen njort. Ngeen gis tissu yu yànj yii, yëre yu am classe yi, tenue traditionnelle yi, muy tenue yoo xam ne mën na dem ci événement bu nekk, ndax buy liggéey da ciy bàyyiwaale xel jongoma bi jigéen ji war a jongoma, ba fépp fu mën di dem ak sañseem, mën a bokk, mën a daagu na mu ko neexee. Ma ne lépp lu ngeen gis mu sol ko, jarut laaj, moom moo koy defaral boppam ba mu rafet, di ci defaral ay client, ndax bëgg na saa su ngeen soloo ba génn rek ñu laaj leen ana fan ngeen jóge. Kon mbokk yi, dama ne ruq baa ngi nii, barab baa ngi nii, fii la xale yu jigéen yi di jongoma, ndax ku gisanteeg moom sa aaju dina faju. Képp ku agsi ci moom sa mébét dana àndu. Képp koo xam ne nii sol nga ci ay sañseem, dama ne foo dem yaa fay doon seef, ndax madame Guèye amul mas ci domaine am. Olof Njaay nag dafa ne tunga ne du teew ñuy nataal, ndax lépp li nga xam ne dafa nekk ci biir place bi, dama leen di bàyyi ak moom mu janook yéen, expliquer leen de A à Z lépp li fi nekk ci wàllu cosmétique, ci wàllu prêt-à-porter, ci wàllu mode, ndax ngeen xam fi madame Guèye teg ay client. Waa madame Guèye, lan ngay présenter say client?
Waa Bachir, ñu ngi fii Tëngéej, rond point Ndar gu ndaw, en face tunnel bi, chez madame Guèye Modou Fatou Couture. Jaay la tissu, ñawal la, wala nga indi sa tissu ñu ñawal la chez madame Guèye. Ay prêt à porter aussi, bu góor bu jigéen, ñu ngi fi di ko liggéey. Boo ñëwee en Rufisque, Ndar gu ndaw, rond point tunnel bi, di nga fi fekk madame Guèye chez Modou Fatou Couture. Nga ñëw cité enseignant, avant que ngay egg pharmacie bi, di nga fi fekk Mayram Diallo Couture. Foofu yëpp boo ko boolee nga fekk fa madame Guèye. Bachir, maa ngi lay présenter sama gel de douche. Gel de douche bi à base d'aloe vera, xees pecc weex tàll, dafa baax ci yaram buy xub, yaram bu am picc ak peau grasse. Ma dellu di la présenter aussi sama lait de corps. Lait de corps xees pecc weex tàll, sans effet secondaire. Bachir, suñu lait de corps bi day raxas yaram ba mu set wecc, di dindi peau grasse. Su la neexee tamit, boo ko commencé diw ba nga xees, su la neexee nga arrêté, yem ci gel de douche bi wala savon de corps bi. Beneen bi ci topp mooy suñu gommage bi. Gommage bi à base d'aloe vera la. À base d'aloe vera, da nga koy xool sa yaram fu la am tache wala fu la nekk di xasan ak yooyu, nga daal di ko siy def ba mu am 30 minutes. Bu la neexee nga jël gel de douche bi wala savon bi, nga daal di koy sangoo, nga daal di am jàmm chez madame Guèye. Ñu daal di dellu ci savon bi. Savon bi gis nga mu ngi noonu, xees pecc weex tàll chez madame Guèye. Savon bi dangay xees pecc weex tàll sans effet secondaire. Ñu liggéey ko nag d'une manière bu baax, cliente bi xam ko, waa Tëngéej yépp xam nañ ko ci man. Ma di la présenter samay secret de femme comme yi fi nekk. Am na yoo xam ne dama ko exposé, am na yoo xam ne tamit dangay ñëw, madame Guèye recevoir la, wan la bagage yi. Lu ci mel ni miel bi, lu ci mel ni yokku taat yokku fes, lu ci mel ni frotté érotique bi, ku nekk xam na ko. Ay si baa ngi nii, nen baa ngi noonu, massage yu baax ñu ngi fi aussi. Lu ci mel ni parfum de classe yi aussi ñu ngi koy jaay. Lu si mel ni ay wax, ay brodé, comme li ma la ko waxee rek, madame Guèye dalay jaay ci ñawal la, jaay la cheveux, tegal la, di la defal ay renversé yu baax, di la defal ay torsade yu baax. Chez madame Guèye tout est possible. Wax Java yu baax laa am, di jaay ay brodé yu baax.
Voile coton yu baax ñu ngi fi, cheveux naturel yaa ngi fi, secret de femme yaa ngi fi. Jaay la tissu ñawal la, jaay la voile ñawal la, jaay la wax ñawal la, jaay la voile aussi ñawal la, jaay la crème de visage yu baax, jaay la ay secret de femme. Madame Guèye da lay recevoir ci bureau bi, toog laaj la li nga bëgg. Bu fekkente ni wàllu diw ngay yëngu, mu xool la, parce que diw yi tëbuñu tëb di ko jaay, dañ koy defaale en même temps traitement. Bachir, diw yi liggéey bi suñu métier la, dañ koo yàgg. Da ngay ñëw, madame Guèye recevoir la, xool sa yaram d'abord, xool la, laaj la, questionné la ba pare, doo ko xam ban produit la lay jox, parce que am na ñoo xam ni gel de douche bi rek la ñu war a jël, am ñoo xam ni savon bi ak gel de douche bi, am na ñoo xam ni gommage bi duñ ci am yoon. Surtout crème de visage bi dafa baax. Bachir, léegi kanam dañ koy def crème de visage, boo bëggee mu am éclat, boo bëggee aussi du am peau crasse. Waaw Bachir, shampoing yaa ngi noonu. Biñ jógee ci shampoing yi, daal dee yéeg ba ci diwu góor yi, diwu importé, diwu góor yu baax, lotion yaa ngi fi, parfum de classe yaa ngi fi. Côté bee aussi ay parfum de classe ñoom ñoo fa nekk. Boo wàccee ci suuf, am nañ ay maquillage, ay fond de teint yu baax, dañ koy jaay. Cheveux yu baax yaa ngi fi. Bachir, ñun ni ñuy jaayee cheveux, noonu la ñuy jaayee pompe cheveux, di jaay ay démêlant, di jaay ay pompe de cheveux, di jaay ay teinte chez madame Guèye, di jaay ay ànd yu baax, di jaay ay pompe de chambre, di jaay ay parfum yu léger. Chez madame Guèye tout est possible. Maa ngi woo waa Tëngéej yëpp. Andu cuuraay yi encore, léegi xam nga ni ci nawet la ñu nekk, boyal wóorut. Dangay daal dee def sa àndu cuuraay bu baax, bu am classe, def si sa cuuraay importé, wala nga daal di def say. Bachir, ñun suñu place bi am nañ ay gowe yoo xam ne madame Guèye da ko xooj un an, un an la ko xooj. Gowe yi ñu xooj un an chez madame Guèye, ñu ngi ko fiy def. Fii lay xewee chez madame Guèye, en face Ndargu Ndaw, Ndargu Ndaw en face tunnel bi, chez madame Guèye.